Rasulullahi fa yaakaar Rasulullahi, Rasulullahi moo di Maadiyu der ba waroo kenn keeku ñaar billahi Mamadu Limaamu Laay mooy baa kan la du yaakaar Rasulullahi, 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 Rasulullahi moo di Maadiyu der ba waroo kenn keeku ñaar billahi Mamadu Limaamu Laay, Limaamu Laay yaay Rasulullahi, Limaamu Laay yaa Habiiballah, billahi wallahi Limaamu ay
Bu ko Yàlla mayoon yéen yéen ko dugg leen àllaaxira wala boobu kii la wala déglu ngeen ko, ah déglu ngeen loolu, ah oui, waaw, muy dégg ngeen ah loolu la day def. Kon ñu continuer ci biir kéemaan yi mu doon def rek fii ci àddina. Waa ji lii ci dégg sax lan moo ko gën a yéeme? Yow nga dëkk fii ci taalibeem nekk ci sa feebaru ndey, moo xam ne la ñuy def te yow yaa xamagoo ko. Waaw, ñu ñëw am na Yàlla may ñu ko. Waaw, am na Yàlla may ñu toll foofu may leen gis ndaw si ay taxaw ay. Waaw, dinañ am, dinañ am ñoo xam ne bala ñoo sàkku dinañ wax lu demee noonu. Xoolal ànd ak yow foofu, jaar fi nga war a jaar fépp, mu ànd ak yow loolu ci àddina la.
Wallahi, wallahi.
Xoolal, xoolal fii moo tax la ñu wax alhamdulilah rabbil alamin.
Alhamdulillah.
Ak sama sàmm, xoolal foofu la tàmbalee sa taalibe, xam ne taalibe ñu tàmbalee ku ci ne bu waay caayam jotee sama borom xam bu wax toog jot su bu tëdd du ko jóg. Waaw, Yàlla moo koy jox ndigal mu ñëw taxaw taalibe jóge ba fële.
Limaamu nee na taalibe muy sukuraat dinaa fa teew. Di koy ziyaar ni ab xarit, ziyaar ngën ci wóor la leen.
Moo tax waaye kan moo ko tey ak kan moo xam.
Na martaba te Yàlla ba tey xel xalaat mu ko am. Li ma wax lu ma wóor la. Lii nag dafay feddali mayu Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam, parce que moom du caagi nag dañu naan ak yonent la yem foofu. Déedéet, yonent bu nekkee am na ko. Dégg nga laaj. Déedéet. Doon bu mu doon Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam dafa dooleeku ci kaw mayet yonent rek. Loolu nag moom la rawee ñëpp. Loolu moom la ñu wax ci rafetlu. Ah, loolu la jënd ko rek. Kenn mënul loolu. Dafa baax
Seydina Limaamu Laay nee na malaaka may rucci sa ruu, dinaa ko xool nam kay ruttee.
Bàyyi xel.
Te néew ko xool Limaamu toog di ko bégal ci aw meloom. Bay Laay nee na.
Arrière. Li ma
Déglu leen ci ngeen ñëw.
Malaaka may rucci sa ruu, dinaa ko xool nam kay ruttee.
Malaaka mi rocci sa ruu, dinaa xool nan la koy rocci. Xoolal loolu. Façon bi koy rocci.
Ndeysaan.
Te néew ko xool Limaamu toog di ko bégal ci aw meloom.
Néew bi dina toll foo xam ne nii rek jàkk, waaye laa nekk la. Am na foo xam ne nag dañuy dem masala rek pour war la image. Bu ñu ko dee dara leen ci image bi, ñu bàyyi sa làmmiñ nga wax sa bopp. Loolu waay.
Bay Laay nee na.
Bu laa ko namee commencé naa ci loo xam ne mën na ko wax.
Cangaay la it dinaa fa teew, cangaay la it dinaa fa teew.
Dégg nga loolu, affaire bi jiitu. Malaaka bi ci wax rek. Pour war la ne malaaka xayru xalqillaahi ci caaxaan. Malaaka yi ñu baax lañu, boroomi may lañ, parce que kenn am ci bàkkaar.
Dëgg la.
Ak bu tax loolu. Ñu foor lañu, ñu am ay may ci kii boobu. Ñu ne demal kër boobu. Malakal mawt, malaaka bi. Kooku Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam am na lu ñu bëgg a wax ci moom. Mu toog di ko surveiller nan lay roccee. Li ñuy wax du ko dégg ci keneen.
Déedéet.
Loolu malakal mawt. Bu xamee ne kii toog mooy kii toog, dina xam lu muy roccee.
Wallaahi.
Te kii toog xam na ne mooy rais al rais al imam al imam. Kenn du moom.
Bay Laay nee na.
Jibril wet na ko, malaaka yi gën a foor wet nañu ko. Nit Yàlla yëpp ku kawewul rek amul cër ci Yàlla. Ku kawewul rek amul cër ci Yàlla. Mais mag ñi newoon fii sax di fi woote ak di fi wax lu baax ak def lu baax, ñoom ñëpp seedeel nañu ko ne bu ñëpp meloon ni moom ak waa kër sawara, bu ñëpp meloon ni moom kéefër ci ay awliya, ay kàngam yoo ko wax. Aha.
Bay Laay nee na cangaay la it dinaa fa teew.
Wala ci fii. Sàngkat yaa ko ci ñun. Moo tax ñu bari ñoo sàngkat yi bàyyi xel trop ci loolu. Ñu bàyyi xel trop ci mbir moom.
Sellal ko bu baax.
Bàyyi leen alayhi salaatu wa salaam.
Cangaay la it dinaa fa teew. Cangaay la it dinaa fa teew. Jullee ga it dinaa fa teew. Te néew ba day janoog jëmmam.
Waaye Yàlla ni jëm yéen ci étape par étape. Du ma kuute daal, damay surveiller.
Seydina Limaamu Laay nee na.
Càngaay.
Cangaay la it dinaa fa teew. Cangaay la it dinaa fa teew.
Loolu laa bëgg sàngkat yi xam. Te jàng la ni mu waxee ne nañ ko sangee noonu. Te jàppee noonu te toog. Boo ko sangee sangin bu wuutee bu mu jógee ah.
Dëgg la.
Loolu nag.
Dëgg la.
Sangkat yi.
Surtout.
Nanu farlu jéem a seet mag ñi wala boog ñi xam dëgg dëgg sunna boobu nan la tëddee. Ñu jàng ko jàng ci mu wér. Te itam teel la. Itam teel la.
Yàlla.
Teel la. Loolu dañ ko bàyyi xel.
Di sell. Nanu ko def, nanu ko defee, nanu ko waxe. Ndax nee na mu ngi toog.
Seydina Limaamu Laay nee na càngaay lay dinaa fa teew, càngaay lay dinaa fa teew.
Càngaay la dinaa fa teew, bàyyi leen xel. Na wute leen càngaay la muy toog ci loxo.
Néew ba day janoog jëm.
Ah, dégg leen ci ngeen jëm.
Jullee day dinaa fa teew, te néew ba day janoog jëmmam.
Dañ ci leen ñu àggal. Mu nekk néew ba de, waaye tam ànd ak làmmiñ bi. Xam ngeen ne xar yeeg muus yeeg ñu mel ni ñoom, yooyu yëpp dañuy jàkkaarloo ak moom. Dañuy dégg yuuxi néew yi ñuy mbugal ci biir suuf. Ndax ñoom man ñu wax moo tax. Man ñoo nettali, ndax kii nettali bu wax yooyu examen bi ñu nekkee ñu ne yàq ñuy féetee. Waaw, loolu tax néew bi danaa jàkk ci lu mu mënul wax, di dégg lu mu mënul wax. Waaw, di dégg lu mu mënul wax.
Bu nu ko te jàkka ya, mbooloo ma dox ci kër sëriir, Limaamu jiitu néew ba xool ca aljana ki xéewalam.
Moo yëpp ci kër.
Jëf waay moom.
Bu nu ma woo ca jàkka.
Ay yéen xel la rek. Jàngale bu rëy lii xutba bi la rek. Xutba bi la.
Moom la résumé.
Moom la résumé moom. Moo tax ñi ànd ak néew
Ah, bu gàtt ba ci Malika.
Yooyu war nañ ko bàyyi xel.
Bu gàtt bi ca Malika.
Ci biir. Te moom mu jiitu. Tey bu nekkoon ci sunu biir.
Ke résumé rek.
Ndax di nga yëngu. Baa ngi kuru waxtaan, baa ngi waxtaan. Déedéet. Sa xel xalaat ko. Ndax kii moo ma ko tàmm ah.
Bilaay.
Seydina Limaamu Laay nee na bu nu yeggee ca xabru ba, ba ñetti góor dugg ca biir, ñeenteel ba mooy Limaamu Laay, te néew ba day janoog jëmmam.
Kan moo ñemee wax loolu?
Moom rek.
Boo xam ne nii frontière bu garaaw. Ñu naan moom teral na kii ñoo ko rek. Kii moo am doole. Kii moo am martaba. Kii moo am may. Yàlla taxul waa àddina xam ko. Yàlla taxul waa àddina xam ko. Wallaahi. Yéen a nekk yëpp. Yàlla taxul ñu xam ko. Te dalil. Moo tax yonent bi ñu wax ak yu mel noonu. Dañu déglu waa jullit. Ñaari malaaka yooyu nga xam ne ku ne day muslu ci ñoom. Mu ànd ak yow. Loolu.
Samaam nee na ismuhuma nakirun wa munkirun azimatil xilqati aswadaani azraqaani aynayni wa fi yadi kulli waaxidin minhuma miqmaatun.
azraqal fi yadi Falaw.
Samaam nee na falaw ijtamaat insu wal jinnu ala taxriiha la yaqdiruuna huwa axaqu fi yadi kulli waahidin minhuma min riishatin. Samaam nee na yaqidaani almayyiti wa yas'alaani an tawxiidi rabbihima wa iqraari risalati nabi fa in ajaabuhuma bi ashhadu an laa ilaaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah raqabaahu wa sahalaahu wa karramaa wansarafa wa baqiya almayyit fi naim ila yawm alba'thi wa in lam ajaabuhuma bil wahdaniyati darabaahu darban aziman wa adamaahu adaban shadida.
Ba ñetti góor dugg ca biir, ñeenteel ba mooy Limaamu Laay, te néew ba day
Malaaka moo am sañ-sañ dugg fa oo Seydina Limaamu fekk fa. Bu doon tey taxaw malaaka bi taxaw nga ne waaw, ay malaaka yi ñu
Te néew ba day janoog jëmmam.
Seydina Limaamu Laay nee na yooya saa kuréel bu ëpp bi kuréel gën leen a neex baatam sikkar daal di jaar ci sa kanam. Seydina Limaamu Laay nee na yooya saa kuréel bu ëpp bi kuréel gën Gën leen a neex baatam si kar dal di ni jaar ci sa kanam.
Gaa yi leen àllaaxira. Ah, lii de waaye bii dinaa ñu wax ma la ñu war a góorgóorlu. Ñu war a góorgóorlu matal. Ñu matalee mu def ci dégg nga. Surtout tey Sénégal moom la ñuy faram-fàccee ñun.
Bay lay nee Seydina Limaamu Laay nee na yore naa kuréel bu ëpp bi kuréel, gën leen a neex baatam si kar dal di ni jaar ci sa kanam.
Waatal ci tonto boobu. Ñoo ko kuréel bi gën leen a neexi baat. Egg ci la teew. Xoolal boobu laaj la, xoolal boobu waxtu. Lan moo ko tax? Ah, loolu kenn la ne.
Bàyyi naa nee na gaa ñooñu dañoo rafet di xeeñ lu neex ba woo ca kaw ca ndigalal xaale bu naa ñu leew néew ba yóbbu Firdaws ci këram.
Ah, dégg ngeen ñu ñoo ko dégg
Ah, ku riim rek la man. Wallaahi.
Seydina Limaamu Laay nee na Firdaws boobu mooy xaar ba ngeen di xaare bis ba Yàlla di wallu buftu ba ku nekk door a dem këram.
Loola avant premier rek la. Moo du avant premier. Wala loolu
Firdaws bi boobu mooy place ba ngeen di xaare
Balaa ko ngeen di xaar.
ba Yàlla yi wallu buftu ba ku nekk door di dem këram.
Ci ma jógee ñu fa ngeen dem ci di fa xaar.
Waaye jën wa te bax mu diw turam retam wa moo fay sunu palaas ñu naan jamaawu kaw sara ku nekk door di dem këram.
Ay, jërëjëf.
Dagal ma waay nee na rotandoo ca kaw sara nooneel ya foofu lay dañe mbañante, foofu lay dañe soppante daw sunu yaram. Seydina Limaamu Laay nee na wildaan ya ñooy mu xalladoon ñooy sañse saytu ay palaas di teeru gaaya daan sikkar di roy Rasool ay sunna.
Yooyu xale yi ak jigéen ak jigéen ya fa Yàlla toog. Du ay doomi aadama.
Allah. Ay waay, ay waay, ay.
Toog moo génn yëpp. Du ñu doomi aadama. Ay nit lañu wax ñu doomi aadama. Jógewuñ ci aadama. Yàlla leen bind ci gëtt. Gëtt la leen mooñaale. Gëtt àjjana. Ci la leen bind, jógewuñ ci maam aadama. Xale ya fa nekk ak jigéen ñi fa nekk. Jigéen ñi jóge àddina ñoom ñoo jóge ci maam aadama. Mais jigéen ñooñu Yàlla leen bind. Waaw, moo leen bind. Ñu nekk àndal xale ya fa nekk. Ñooñu muy tudde noonu. Waaw, nga xam ne seen yaram ñax wi parfum bi gën a fort fii ci àddina kenn du leen dendale. Seen ñax rek. Ndax dañ leen ci moon, ci lañ leen mooñaale. Ñooñu lay wax.
Bay bay nee ba dee ci tabbi aljana.
Waaw.
Ba toog ca lal ya fàtte ma, ba fàtte Yàlla seen borom.
Loolu nag damay ñaan Yàlla amu dëgg Yàlla bu ñu daa fàtte mu ko fàtte.
Imaamu ee baw ma leen.
Loolu dafay jëmmal fooraayu xéewal bi ak màggaayu xéewal.
Imaamu ee baw ma leen.
Ay yiw la.
Ba ngeen di tàbbi aljana ba toog ca lal ya fàtte ma, ba fàtte Yàlla seen borom.
Kon loola xool.
Bay bay nee na bu ngeen bëggee am li lay wax, da ngeen di jaamu Rabbana te topp Sëriñ Mustafa ku nekk door di dem këram.
Dama doon wax ndax xëy na ci jëkk neex ñun ñëpp bëgg nañ ko. Nee na nag Bu ñu bëggee nag bokk ci loolu, nanu farlu ci li mu fi bàyyi. Digle yi ñu nekk ci def ca lanu man, tere yi ñu bàyyi lépp, bu boobaa ñu bokk ci loolu. Kon nanu Yàlla boole.
Seydina Limaamu Laay nee na waaju di mooy samay ndigal, malaaka may rucc daru ci kàttanam la koy ruccee mbol dem ba dal ci saw yaram.
Dégg nga boobu mooy safaanam digle kenn du ko ci moo tax bu fekk baax nanu farlu rek ci li mu newoon. Lii moom wax dëgg Yàlla bu su jàllee. Waaw, te li koy indi rek mooy yii mu fi bàyyi, yii mu fi bàyyi bu ko tooyee, bu ñu ko tooyee mu seetaan ñoo malaaka.
Kon Limaamu yaay Rasuulullaay, Limaamu yaay Rasuulullaay, billaahi maami Abdoulaye, Limaamu yaay Rasuulullaay, ak jërëjëf ak jaraaf way na yaay, ak jërëjëf ak jaraaf way na yaay, ak jërëjëf ak jaraaf way na yaay. Tax na bay di way faje moo di Seydi Mursaliina samsu doona Rabbi salli ala Seydi Baay Xalifa général be jëf ci Seydi Limaam jëfal na Isa jëf ci Seydi Limaam jëfal na Isa jëf ci Seydi Maam Babacar gërëm ko.
Jërëjëf laay.
Xam naa wax ci noonu la kaane bi mu ngi lay xaar, daa ngeen bi mu ngi lay xaar to ñu tëjee mbir mi incha Allah naka moom ñu daan defee.
Ah.
Ñaan Yàlla suñu borom subhanahu wa taala defal ñu tawfiq, defal ñu tawfiq ndax manu kaa man kaa mottali. Ah, ku fi mën a fekk dara itam nga fekk ci dara lu mu néew néew, fekkee amaana ba dafay liggéey wala dara boo ko mënulee. Seydina Limaam sallallahu alayhi wa sallam sa borom dafay sa yéene ñu fay jëf. Nit ki la mu yéene tax mënu caa àgg, Yàlla nag ko koy fay comme bu ko defoon ni mu koy fay. Waaw, kon bu fekkee ne man nanu kaa muñal ku ba tey nga ci man rek ñu muñal ko. Bu ko defee comme ni ko wax nga xam ne daan defee ci jàmm tàggatoo ba incha Allahu yeneen jamono Yàlla la Yàlla ñaan Yàlla may fi ñëpp, di jéggal ñëpp, di jéggal ñëpp, te ñaan Yàlla suñu borom ba li ko wax Yàlla na nangul, ndax moom amul ku dul Seydina Limaamu Laay sallallahu alayhi wa sallam. Moom la ñuy dégg fii, moom la ñuy dégg fu waaye amul ku ko ëpp Yàlla tànn ku ko ku ne nag sa njaare bi da nga am, waaye nag kii am moom ah yaa ko la am.
Déedéet.
Waaw,
Wallaahi.
ko la am. Kon ñu ngi ñaanal ñëpp, Yàlla Yàlla suñu borom defal ñaanal ci zaahir ak ci baatin, Yàlla sama borom ba defal ñu jéggal, Yàlla xiir ñu ci boppam, xiir ñu ci jaam ko, musal ñu ci lu bon, musal ñu ci seytaane, musal ñu ci gàttu fan
Amin amin.
ak dee bu ñaaw ak mujj bu ñaaw, musal ñu ci ay lépp mu ci ñuy dégg ci àddina, Yàlla ci Yàlla rek fekkal nu fi ñu meññet ma ëllëg nii ñu ko déggee léegi nii.
Amin. Amin.
Yàlla Yàlla defal ñu jàmm, defal ñu sutura Seydina Limaamu Laay salaatu wa salaam bàyyi na fi sunu sang bi ñu ko defal Seydina Abdoulaye may ko rek jàmm, may ko njaboot bi topp ci moom yëpp, yàgg noo gunge, di gërëm ñëpp, di sant ñëpp.
Gërëm daayira yi bu baax, góor ñi ak jigéen ñi, ak ñi fi teew ak ñi fi teew te yéene woon see teew. Te soññiwaat nit ñi rek ñu gën a jàpp Korite, ñu gën a jàpp Korite. Wax dëgg Yàlla, ñun ñii sax fekk nañ ci Korite bi muy ñëw appel nga xam ne dañ doon laaj sa yëpp.
Waaw.
Bu ne suba la Korite de suba yi mu nga lool comme ni appel yi nag. Waaw, waaye lépp la yëpp ci tamit waaw, ñëpp a ngi yendu ci tubaarkàlla kumba lool. Waaye yooyu yëpp daanaka mu ngi nax ci ci noonu la. Waaw, kon ñu ngi soññiwaat ñëpp ñu gën cee jàpp, gën cee farlu, ndax ñu am ngërëmal Yàlla Seydina Limaamu sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin. Amiin.
Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin. Amiin.
Amiin.
Amiin. Amiin.
Waxal amiin.
Amiin. Amiin. La ilaha illallah.